Jëf mbokku internet yu Bour Gueweul TV, nuyuwaat nañu leen. Tey nag bu ngeen ñu gisee fii, ñi ngi ci géej gi, fekk si fi champion bu mag, Alioune Seye numéro 2 lay wuyoo, nekk écurie Waalo, di champion, di ndaanaan. Tey ñu jël si woon ko fii, mu nekk ci entraînement yi nag, ànd ak mafia bi, noonu la ko waxee. Bëgg na noo waxtaane lu bari ci làmb ji, waaye bala ñuy sori dañ koy jox mu nuyu ak mbokki internet yi, ñu dugg ci biir waxtaan wi. Mbër, nuyu nan la.
Waa Cheikh bi, maa lay fay, di la ziar bu wér a wér. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sunu waajur, di sant sunu sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sëñ Cheikh Jëmu Fall mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal mbokk jullit yëpp ñu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal waaye jiitu, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana te jéggale att leen ci yërmandeem. Ñu ne ci kaso yi, sunu borom defal leen tawfiix ak tey si ba ñu delluwaat seen njaboot yi. Ñu ne ci hôpital yi, sunu borom may leen wér ak wérle ba ñu delluwaat ci njaboot gi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Di ñaanal waa diaspora bi yëpp, di ziar ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom laa àndale entraînement, muy sama grand doublage. Xam nga ñoom Jordan, ñoom Talibé Cheikh ci ginnaaw, xam nga ñoom Malaw, xam nga sama gars yi ñëpp si ginnaaw. Waa ñoom Gedda sama fils.
Mafia bi.
Waaw, mafia bi rek, waaw. Di sant waa Waalo yëpp, écurie Waalo yëpp. Di sant sunu waa dëkk, di sant waa Waalo yëpp, waaw, di ziar ñëpp, waaw.
Dafa mel ni affaire yi commencé waat nga ko de, yaa ngi maintien de.
Waaw, ba ma commencé yàgg na. Man moom ku ma xam-xam ne man ci entraînement ci laay xëy, ci laay gont. Wax dëgg Yàlla, xaaruma saison bu tëj ak bu ibbi. Man loolu moo ne sama deret, ndax ba may boo xoolee si ñii, ba may ñëw si ñoom boobu motuma 6 kilos, te boobu ba léegi moom boo calculé loolu yàgg na trop. Te boobu ba léegi maa ngi ci. Dafa dem ba entraînement dafa ne sama deret. Samedi ak dimanche bi may noppul sax, fekk ñëwuma lundi du ma am jàmm. Kon ñun moom tooguñu ba am combat rek di entraîner. Chaque jour ñu ngi ci di ànd ak ñi ñu war a àndal.
Bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw bi saison bi di tëj, nga amoon combat mu tëjaale ak coow. Coow loolu fu mu mujj sa diggante ak ñaq jariñu? Changé nañ fi président CNG, nan ngeen mujjee?
Waaw, c'est coow loolu léegi waa CNG atte nañ, nee nañ léegi affaire bi jeex na. Waaw, léegi affaire bi jeex na quoi. Atte nañ, léegi ñun mën nañu am beneen combat quoi.
Yéen ñaar.
Waaw, mën nañ am beneen adversaire. Mais li ma si jommal rek mooy suma reliquat lañ téye.
Ba léegi jotagoo sa reliquat?
Léegi jotuma sama reliquat, mais nag sant Yàlla quoi, waaw.
Lan la la promoteur bi wax? Xaadim Samb de moo tëggoon làmb jooju.
Waaw, Xaadim Samb moo ko tëggoon, mais man aw lu ma doon wax ak promoteur bi, ndax boo xoolee combat bi fu mu tàmbalee ba fu mu yem, musuma cee déggante promoteur bu dul signature bu ñu daje signature. Musuma ci gisante ak moom wala ma déggante ci moom. Ménagère moo ne woon suñu diggante.
Di dox loolu.
Di dox loolu. Mais tamit ménagère li mu teg sama loxo, loolu rek laay jàpp.
Lan la teg sa loxo?
Waaw, dana ma CNG àtte nañu, libéré nañ la. Mais sa xaalis Xaadim Samb lañ ko delloo. Xaalisu ñaq lañ téye. Te loolu nag moom.
Léegi lan moo waral loolu?
Loolu maa xamul ban façon àtte la. Ñoom ñoo àtte seen àtte, ñoom ñoo waa CNG, ñoom ñoo àtte seen àtte, doxalee noonu ñu doxalee.
Mooy ngeen bëriwul combat bi moo tax.
Waaw, xëy na moom loolu xoolee loolu lañ jàpp, mais promoteur bi bu fekkoon ne ngor rek dafa nekk ci moom, wax dëgg Yàlla wàccoon nañu ak moom. Wàccoon nañu ak moom. Tey bu perte doon am perte, amateur mooy perte. Te amateur loolu yàgg na ci làmb. Amateur moom da ngay gis làmb joo xamante dañ koy tëgg, ñu dem amateur jënd bi ba ci làmb ju toj, làmb jooju am amateur mooy boole na xaram ak bànneexam yëpp dem. Mais maa promoteur bi moom lépp wàccoo nañ ko.
Ak yow mi am blessure sax ak conséquences yi nga ci jànkonteel yëpp.
Surtout loolu, mais loolu yëpp tawféex la. Mais combat bi lépp lu ci waroon def naa ko. Jël nañ samay supporter fu ñu mën a demee ji xaalis rek, demee nañ ko pour jënd billet. Te loolu delloo waatuñ ko. Comme bu fekkee ne dañoo jël suñu xaalis téye ko, loolu day metti. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Na leen wóor daal maye ñu leen ko. Du fekkee ne xaalis dama lew dong dong doom doom doom, ku ko ciy lekk Yàlla nga ko gis.
Loolu de promoteur bee ko moom.
Waaw, non, xaw ma promoteur bee ko moom. Bu fekkee moom lañ ko jox. Bu fekkee ne daf maa lew doom, su ko lekkee Yàlla na ko gis. Ndax mayu ko sama ñaqal, dama cee daj ay coono. Combat bi ma da amee ci ay bor. Ma amee ci ay bor combat bi ba léegi bor yeeg may topp. Xam nga mu demee nii mu demee. Xëy na man ngor gi ma ko ji moom la ma jiwal rek. Ndax boo xoolee combat bi ni mu taxawee ba ni mu yegg si, dama bëree ko ci prix bu bon. Ñëw ñi nga xam ne ñoo bëree grand combat, waruma ñooñu maa leen sut ci làmb, waruma leen waroon bëre deuxième combat. Situation yëpp moo xam mi ko jël, sama supporter ñëpp bañ ne ma ñi waroo leen bëreel deuxième combat. Ma ne làmb làmb la, te toog naa 2 années balance. Lii occasion la ñu profité ci rek. Benn adversaire bi ma woon jël, war ma woon a bëre ak moom, maa ko raw ci làmb. Benn ñi ma bëreel deuxième combat, waruma leen woon bëreel deuxième combat.
Beneen bi, prix bi ma ko jëlee, li mu boole ci làmb ji yëpp, loolu yëpp dama ko ànd ak sama ngor bëri waale ko.
Mais lépp yaa ngi ko doon def malgré que bëgg ngaa ñëwaat ci làmb ji, wanewaat sa
Bëgg a ñëwaat. En plus sama xarit, sama seex nga xamante ni ñoo defandoo lépp, su lay jën moom paa bi papaam la, ndax dañuy jokkoo ci lu bëri, te sa xarit sa xarit la, mënoo ko bëtt, mënoo ko kii. Ñëw na ma expliqué ma, xam nga du ma mën a def lu dul nangul ko li mu wax. Ah, mais ñun bu ñu dawalee ngor ak jom ba defal ko loolu yëpp, moom war nañoo delloo ngor googu ak jom jooju. Mais dara ngor moom
Mais en tant que ci lu gaaw nga résumé ko, déggante nga ceeg moom paa bi?
Non, du ma déggante, déggul ma la combat bi taxawee ba nii nii déggante wuñu, déggante wuñu. Waaw, su ma ko wee lan laa koy wax?
Ah, laaj ko sa xaalis.
Non, sama xaalis am man du man maa ko koy laaj, ndax suñu ménagère moo ne suma diggante ak moom.
Dëgg la.
Kon su ma woowee paa bi day mel nii, xam nga benn affaire la. Sama ménagère dox na ci, wax na ci, nee na loolu la gars yi la àtte, loolu la gars yi àtte. Ah, nañu yónni yàgg.
La loolu comme question de morale la rek, comme li nga séq ak doomam. Parce que war ngeen mën a waxtaan ci loolu, nga ne ko mais père, xaalis bi anamu?
Sama copain mi ngi doon waxtaan ak moom, mi ngi doon waxtaan ak moom ba, mais ba léegi xaw ma fu ñu mujj, ndax man xam nga dama ci découragé daal, ndax li mu def noonu du yëfu gor daal, du yëfu gor. Barke Seydina Mohamed, ndax man dama ko ji ngor commencement ba fin, waroon na ma delloo lool. Tudd gor laa na, gor laa na, gor laa nii, gor ci deret lay nekk, gor ci jëf lay nekk. Voilà, du nag damaa nekk gor, damaa nekk gor, te ñun dañ koo jëfee gor, wan ko gor ba affaire yi fu mu toll. Mu demee nii mu demee, dañuy sant Yàlla rek, te boobu ba léegi ñu ngi dund. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, boo ñu gisee doo waaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, te xam ne noonu la ko suñu borom tuddee, dañuy sant Yàlla. Mais daal mayu ma leen ko, lebalu ma leen ko.
Mayoo leen ko, lebaloo leen ko. Nit melul ni mu wax, ni mu jëf la mel. Da ngay xaar ñaq jariñu wala am na ñeneen ñu nekk sa kanam?
Waaw.
Ngeen leeral yéen ñaar, ndax combat boobu war naa leer.
Mooy li may wax, war naa leer. Wax naa la circonstance yi ma jëlee woon làmb ji. Toog naa 2 années balance, ñu proposé ma ñaq boobu, ñaq mu ngi def preuve am, waruma woon a bëree ñaq, ndax làmb jooju dégg naa ci lu ne. Samay supporter am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañ ma ci mere. Xam nga ba combat bi ni mu jeexee sax, yaa ko def, yaa ko def, ndax booy yaa ngi leen may sant ba pare ñu ñëw di def lii. Xam nga yooyu yëpp nga boole ko kii, man su ma amee ku gën ñaq jariñu moo ma gën a wax dëgg Yàlla, ndax bi may jël ñaq jariñu situation moo tax ma jël ko. Gis nga nu mu demee suma diggante ak moom, may seeti leen rek.
Comme kan?
Non, comme ñëpp rek, comme képp koo xamante ni sama génération nga, képp koo xamante ni làmb boole nañu, ndax man newatuma fi woo xamante ni promoteur kay ñoo naa ne yaag diw, comme ñoo yor seen xaalis di tëgg, yaag diw, nga ne waa diw arrangé na ma, arrangé na ma ma bëre, arrangé wu ma bëre, ndax làmb ji looloo fi nekk léegi. Non, xam naa ñi ma làmb bëre, ndax chaque jour su ma toogee dama naan nañ ma jox diw, nañ ma jox diw. Man damay bëgg a taay ci loolu daal, ndax ñoom xam nañ ñi ma war a bëre, ñoom xam nañ ñoom laa war a bëre, promoteur yi xam nañ ñan laa war a bëreel. Kon du ma fi nekkaat naan maa ngi diw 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 diw, day mel ni sax mooy loolu noonu, te da nga leen mooy promotion te ëpp ñu la promotion.
Mais man ñett ñi gis naa leen: Garga Mbossé, Moussa Ndoye, Amaneex.
Waaw, yooyu yëpp combat la, yooyu yëpp.
Gris Bordeaux man.
Yooyu yëpp combat la. Waaw.
Gris Bordeaux amul combat.
Waaw.
Gris Bordeaux daa def.
Vraiment, vraiment.
Gris Bordeaux, Gris, non, Gris Bordeaux VIP la comme ni ñu koy waxee.
Ñuy bëree bay jeexal.
Voilà.
Bu ñëwee dañ koy may sens.
Waaw, vraiment.
Kii xale la.
Waaw, gars yi dañoo war a ñëw de.
Non, waxal ak Gris Bordeaux kon mi ngi lay seetaan.
Waaw, non, du ñu wax, du ma wax ak Gris, donc respecté naa ko ndax xam nga mooy loolu. Mais
dépassé da nga koy wax mu may la sens ngeen.
Lamb moom mooy li ñu wax rek, du ma fi nekk naan ma jox nañ ma jox diw. Ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp, promoteur xam nañ ñi ma war a bëreel, ndax du ma fi nekk di tudd kenn ñu naan ay non, c'est-à-dire fii la xari jaar, loolu moom bàyyi naa ko quoi.
Mais li grand bi wax, comme Gris amul combat, waxal ak moom ngeen bëri.
Waaw, Gris combat la, mais instant bi nii tey bu fekkoon ne promoteur dañuy tëgg xaalis dañu non, dañ naan non, Gris bëri na ci VIP nangam nangam, xam nga làmb ji looloo ko yàq gënaat le.
Mais ñii VIP mënuñu ko.
Ñun def nañ suñu preuve.
VIP yi sax mënuñu la cee génne.
Voilà, xam nga, mais day toll foo xamante ni yeero day baax. Ñun fi ñu jëm weesu na sax ay Gris Bordeaux ak affaire yooyu noonu, barki Seydina Mohamed. Mais ñu ngi suñu wàll daal di doxal, ku ñu làmb boole rek ñu xam ne làmb moom la ñu booleel ñu bëre.
Boo ñu mënee résumé li tax carrière Alioune Seye numéro 2 demee nii, ndax ñun fekki nan ak champion yi nga bëreel.
Loolu man mën naa la ko wax.
Waaw, kii ne la laajal kii.
Lan moo tax loolu mu demee nii?
Parce que gis nga làmb ji.
Waaw.
Grand.
Waaw.
Affaire yi ay moytonte rek moo fi nekk. Moom dañ koo xam ci mën bëreem moo tax te du caaxaane làmb. Loolu rek la, mais leneen nekku fi. Parce que da ngay gis mbër mu war a génn, war koo jël pour bëreek moom, nga dégg ñi ci ginnaawam naan ko boo ko jëlee da lay freiner.
Moo la dàq bëre, moo la ëpp lii, moo la ëpp lii. Loolu la ñu war a bàyyi ñoom ñu bëre ci seen biir.
Voilà, surtout.
Ay Modou Lo ñii ñëpp, kenn wërsëg la rek, mais kenn dàq ku cee bëree, parce que kii man maa ko yar.
Am na fu ñu jaar ñoom ñaar.
Déggoo li ma la wax xanaa? Ñoom bool toogoon a Modou Lo wax ko naan la Géejawaay Alioune Seye 2 kenn dàq ko cee bëree. Booy lim ci ñi mën bëre dañ ko ci boole. Parce que kii man maa ko yar. Magam da daan def mécanicien, man maa ko indi ci écurie Waalo.
Dëgg la.
Moom mu bëgg làmb topp ci bi muy nekk xale. Di téye suñu yére. Buñ mësaan a pare moo ñuy jëndali ndox. Ñëw di ko fooyee. Dem ba mujj gi moom ñun magam yi moom mu ñuy téye di ñu fooyee di ñu daan. Dañ koy wax. Xam nga sportif yi dafa am ñoo xamante ni dañu yor xolu soxor quoi. Te loolu jullit du ko def. Balla Gaye 2 bi muy nekk ci école bi, nekk xale bu ndaw. Boo ko laajee na la wax dañoo taxaw ma ne ko yow booy champion ngay doon. Booy dama leen a ji loo xamante ne tey jii nii ku ma ci romb force nga téye ma, tooñ ma, draaye ma, def ma kam mag. Parce que dama rafet ak ñoom. Xam nga kii soo gisee ma bàyyi sama lépp ñëw toog. Dama doon dawi mais bi ma damay ñëw taxaw. Témoin ci li ma xam ci moom. Ak yaroom. Moo tax sax muy demee nii. Mais bu reewoon di wane boppam, di wane ne kenn dàqu ma fee bëree, di wane boppam, di wane sañ-sañ. Kon tey jii du demee nii, mais dafa yaram moo ko pour doole. Mais bu duggee ci géew bi rek mbër yi takk ngemb xam nañ ko.
Mbër yi takk ngemb xam nañ ko, loolu laa bëgg ñu jaar ci. Maanaam Alioune Seye numéro 2, supporters yi dañoo bëgg nga ñëw indi beneen facette. Du question réewande, ndax réewande moom ci nit lay ne, mais nag am xajam ci ay caayu mbër comme ni ko gars yi defee, dàquñu la ko, dàquñu laa bëri, dàquñu laa xeex. Ñun topp nañ la mbapat ba léegi. Boo gisee mu demee nii, looloo tax ñu lay laaj li tax bu demee nii.
Waaw Cheikh, balaa maa ñëw ci loolu damay gërëm sama grand bi du place. Wax dëgg yàlla, li mu wax nii rek dalay wër ni kii dafa ñàkk ñaan. Mooy li ma koy wax rek, bi ñuy nekk tout tànk ci kanamam, nekk ci écurie bi, bu fekkoon daa am neen nu bët yi ñu xoolee, yàlla xam na ne su rombee duñ ko sax woo wala moom duñu woo. Mais moo tax ànd bu rafet rek moo am solo, moo am njëriñ. Te wax dëgg yàlla ba ñu xamantee ba léegi, wallaahi fu ñu romb dinañ songante wala ñu dóorante wala kërëb kërëb. Loolu yëpp jàmm moo ko lal. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysiir, xam nga, jàppale ko, taxawu ko, ndax wax dëgg yàlla moom amul xaaj ak seen géejawaay, ñëpp la jàppale, ñëpp lay taxawu. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal baax a baax a baax.
Doguma la quoi foofu, dama la fay wax tuuti rek. Kii ni mu demee nii, ni mu mel nii, force mu mel nii.
Ndax la?
Parce que xam nga mën naa ko xam mu nekk sama booy, ñu yem ci écurie bi rek nii. Chaque ngoon ñu gis écurie, mais man damay dund këram. Këram dama faa dund, dama fa daan yendu di fanaan sax def naa ko fa. Kon kii dafa nuru li mu doon fa mu ko jëlee la ci ay waajuram. Ñii dañ leen a yar ba ci.
Waaw, ñu ngi ci di jox ay jéego bu baax a baax a baax.
Dégg nañ.
Waaw, di gërëm Ahmed Aïdara bu baax a baax a baax. Waaw, ndax seeti nañ ko, wax dëgg yàlla mu jox ci idéem. Wax waaw, wax dëgg yàlla futur maire de Guédiawaye Ahmed Aïdara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq taysiir. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Fouta Kosom maa ngi koy ziar, Béy ba sama suñu maire, ñu ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, bégg nañ.
Jërëjëf waagaan Alioune Seye numéro 2 ngeen amoon tey, mbokku internet yi, sa champion. Bu ëllëgee dinañ leen seetal keneen. Waagaan ngeen amoon ci caméraman bi Cheikh Diop, ñi ngi lay nuyu bu baax grand Cheikh. Nuyul ma kuna sama soxna soosu, dégg naa restaurant Serigne Bara bi ma nga yëmbal foofu, dégg naa am na solo. Fatou, ñi ngi lay nuyu yow tam, soog bi am na solo trop, yére yi ngay indi rafet na, dinañ ci gën a jàpp incha allah. Ma nga parcelle moom lu ci bari moo ñuy solal, ñi ngi koy nuyu di ko jaare. Tey mbokk yi, Alioune Seye numéro 2 ngeen amoon seen champion. Bu ëllëgee dinañ leen xoolal keneen. Waagaan, jërë ngeen jëf.
Mbasa mbasa gën taj.